أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waajuram lii la dal.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bis bi del si ma jógee fii ñu ñaanal sëñ Sidi Muxtaar ba.
الحمد لله الذي جعل الأرض فراشا والسماء بناء.
Nekk hôpital, ma ne ko sëñ bi daa war a mucc, mu ne ma dina mucc.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare mbooloo mi yëpp. Seex bi, dimbali ma ci sama xarit bi doon wax seer ndey yii ci sëriñ bi. Bokk na ci li tax ñu ne ko woon na jël waxukaay bi wax ko ca kaw, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ni fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Nit bu la defalee lu baax, nanga ko wax, te jëf ju baax weesuwul am njàqare ci sa wayjur, woo nit koo xam ne juboo naak boroomam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, bi mooy ñaareelu yoon Soxna Maam Isa Mbakke, bi mooy ñaareelu yoon buñ fi jëlee kàddu, suñuy kilifa, suñuy sëriñ ñëw teew. Soxna Maam Isa mii toog ñooy suñuy sëriñ. Ñun, sëriñ Modou Fati Xari mooy suñu wasila. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Modou Fati Xari di suñu wasila. Kon suñuy wax daaw, jàpp naa ne bi ñuy yëkkati kàddu, sëriñ Fallou fii la toogoon. Ren ñu ngi yëkkati kàddu, soxna Maam Isa toog fii mu toog, te wuutale wuñu ko ak sëriñ Cheikh mu sëriñ Modou Fati Xari. Moom mii toog nag, lu waaye gàtt gàtt xam-xam dégg na sëriñ Modou Fati Xari, te ku dégg sëriñ Modou Fati Xari xam nga digganteem ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara. Way juram sëriñ Fallou ko tuddee woon docteuru l'islam. Loola digganteem ak sëñ Xaadim mii, ku xam jataay bi di nga xam ne nii la war a demee, ndax sëriñ Modou Fati Xari léppam Cheikh Mouhamad Lamine Bara la woon. Mbàkke, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Sëriñ bi, kuréel gaa ngi nii. Soxna Maam Aysa, kuréelu lawbey sëñ Tuubaa yi ñoo ñëw ngir siyaare sëriñ Xaadim mi nga xam ne nii lañu faral at mu jot ñu ñëw ànd ko ak moom ci bés bii nga xam ne mooy bésu Mbàkke Kajoor. Ndax kuréel la goo xam ni mooy kuréelu Munawwir Sudur, moo ñu yóbbu ci sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke barki démb rek. Daaw sëriñ bi tudde ko Munawwir Sudur, ñu ànd ak suñu jëwriñ sëriñ Omar Sow mii ak Amadou mii ak Amady mii nga xam ne moom la ñu àndal ak soxnay daayira bi, ñu ngi nii toog di ci ñaanal taalibeem bi nga xam ni ci la mbir mi jaare woon, muy Moustapha Gallo, ci ab taxawaayam bu mu taxaw ci kër Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké. Way juróom a ngi ci biir mbooloo mii. Li tax ñu jël kàddu gi te jëmm ji doon wax lu baax ci yow, ci diggante sa way juróom, way juru soxnaam, ak juboo gu ñu jàpp ni juboo nga ko ak sa boroom te wax mu sotti. Dinaa ci nettali ni Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñaari jëmm ñëmoon nañ ci sëriñ bi, diis ko seen yitte, ñuy jóg, sëñ Abdou Lahad yewi leen, yewi ba fawqa seen njort, ñu jóg ba def ni waa ji def ba sori. Kenn ki taxaw ci digg ëtt bi, ci saal bi, joxar bi Cheikh Abdou Lahad sant ko ci lim ko defee ak fam ko jëlee. Ñaar lañu, kenn ki sëgg ànd ak moom.
Bi ñu doxee bay génn, sëriñ bi wooluwaat leen, ñu yegg si, mu ne ki toog, ki doon wax: yow, lu tax ñu defal la lii te Yàlla tax nga yëkkati sa kàddu di ko sante? Mu ne ko: ah sëriñ bi nag, maa gis Yàlla wax ni fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Nit bu la defeelee lu baax na nga ko sant. Mu ne ki noppi woon: waa lu tax yow kii di wax ngeen ànd, yow nga noppi? Mu ne ko: ah Mbàkke, man de damay def bu ma nit defalee lu baax, su ma ñibbee wéet jàpp def ñaari rakka ñaanal ko. Sëñ Blaat ne ko toogal. Mu toog. Mu ne ko bu ëllëgee buñ la defalee lu baax, soo wéetee na nga ko ñaanal, waaye boo wétali ko na nga ko wax. Soo wéetee na nga ko ñaanal, waaye boo wétali ko na nga ko wax. Ndax nag xuulu li naasi xusnaa la daal la wax, doo ko wax waqimu salaat. Li mu doon wax nag waxalu ko boppam, ñun la koy waxal. Ñun ki doon wax fii di wax sa digganteeg moom ak jàpp goo leen jàpp ak kóllëre gu séq ak ñoom ak sagal goo leen di def, waxu ko boppam, pour kuréel gii la ko defal. Kuréel gii nga ko defal. Yàlla boole nañu ci ànd nit akub taalibeem. Àndu nituk taalibeem nag mooy di fàttali toujours nit ki ne ko na nga bàyyi xel ci ne Yàlla wax ni wa ma umiru illa li yabudu llaha muhlisina lahu diin hunafaa wa yuqimu salat wa yutu zakat wa salika diinul xayima. Loolu la ñu ànd ak moom. Joxoñuñu lu dul ni nit di def ba jariñu ci boroomam, lu dul ni nit di def ba jariñu ci ab sëriñam, lu dul nit di def di jariñu ba jariñu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Fii ku fi ñëw faaw mu bàyyi xel kaddu yi ngay wax ak ñun. Sëñ Tuubaa kaddu gi mu waxoon mag ñi nekkoon fii mooy na ngeen leer ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarar way ne Ahmadu la sëñ Tuubaa waxoon. Sosuma lu bees, waaye damaa ñëw ngir yeesal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi, ñii ñëpp ay lawbe lañu, ñun ay lawbe pire lañu. Lawbe laa rek nag mooy am nga xel. Lawbe laa rek mooy walaay walaay ñàkk ñu xel mu ñu dundee. Ku ñu mën a àndal itam dañoo am xel di xalaat. Fu ne ci àdduna bi da ñu fay fekk, waaye li ñu ñor mooy ku ñuy teg ci yoon wu ñuy jëriñ fii ci àdduna ak wu ñuy jëriñ àllaaxira ga ñu woy. La ca des mën nañ ko, bu dee naxaate mën nañ ko, ñun xam nañ lu baree bare. Waaye bi ñu ànd ak yow kuréel gii defut ay bis, ñu ànd ak yow dem ci Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, ñañ fa fekk bu ñu siyaaree sëriñ bi Yàlla ak yow la woon. Loolu ñu xam nañ ko. Barki démb bi ñu ñëwee ci sëriñ bi, ñun ñëpp ca saalu sëriñ bi la ñu nekk, ñu nekk ci kanamam, mu toog nii, ma toog nii, ñii toog nii, la mu doon wax buñ ko amee Yàlla ak yow la. Loolu nag li muy tekki mooy sëriñ Fall da doon wax ni ku bàyyiwul lu am rek nga ni dafa tombe, walaay doo bari xam-xam. Walaay sëñ Fall nee na ku bàyyiwul lu am rek nga ni dafa tombe, sëñ Fall nee na doo bari xam-xam. Li ñu ànd ak yow nag xam nañ ko, mooy dañu lay ñaanal yal na la barkeel la. Li ma gën a neex nag mooy saa yu ma fi toogee toog ak samay sëriñ. Walaay lazim, man sëriñ Cheikh mu sëriñ Modou Fati Xari laa jébbalu 78, du tey. Sëñ Modou Fati Xari suñu kër bokk na ci kër yi mu mujj xombol, bokk na ci kër yi mu mujj bi mu ñibbisee wuy ji boroomam. Tournée bi sëriñ Cheikh njëkk a def ci la jébbalu xombol man. Te saa yu ma fi toogee toog ak ñoom, looloo tax mani la ku bàyyiwul lu am nga ni dafa tombe, walaay doo bari xam-xam. Soxna maam sa ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Taxawaay bi nga taxawaay ci àdduna bi, taxawoo ko ngir yow, jigéen ñëpp ci àdduna bi nga taxaw. Saa yu Yàlla waxee jullit yu góor yi, day wax jullit yu jigéen ñi. Kon jigéen ñi amuñu lay ci lislaam. Sëriñ bi, mbooloo mi yëpp ñu ngi lay ñaanal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal sa taxawal. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci ziar bi, di la sàkku it nga saan ñaanal suñu bokk yi nekk ci bitim réew. Bismillah. Waaw, Cheikh Sarr. Ndeysaan, jërëjëf. Sàkku ci yow sëriñ bi nga ñaanal waa kuréel bi. Am na ci biir kuréel boo xam ne moom la ñuy wax Galle Malaw. Defe naa ni ci suñu siyaar bi leeral naa leen ko.
Ginnaaw bi soxna Faama nekkee fii ci jëwrin yi ànd ak njàppale toogal fii soxna Faati di ñaanal soxna Faati Anta mi wàcc ab liggéey ak way juru Samba wi nga xam ni wàcc na ab liggéey ak Samba njàmbaarte gi mu am ci liggéey bi. Moustapha Gallo duñ ko waxaale ndax lii bu amee Yàlla ak moom la ak alaaj. Dañuy sàkku nga ñaanal leen waa daayira bi, waaye nga ñaanal nag suñu bokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, moo xam Amérique, moo xam France, moo xam Italie, moo xam ngeen Croatie, barki dem bu Croatie. Su ma waxee loolu dina yóbbaale ñeneen ñëpp ndax ñoom ñëpp xam nañ la. Ñu ngi sàkku daal ci barke bés bii nga xam ne bésub ngërëm la, bésub faj aajo la. Sëriñ Abdou moom sëriñ Cheikh bu Daaru Rahman mooy yegg si noonu, kon ñu may ko.
Waaw, jërëjëf Mbakke. Kii agsi mbokkam la, kilifaam la, xaritam la, goroom la, Serigne Cheikh Abdou Mbakke moom Serigne Cheikh Daaru Rahman.
Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may yu ñu ñëw fi ay at yu bare bare. Kon sëñ bi, xam naa am nañ mbégte bu baax a baax ci kaddu yi. Sëriñ Modou Mbaye dimbali nga ñu ci, Sëriñ Modou Ndiaye dimbali nga ñu ci lu bari loo xam ne mënuñu ko, waaye diggante Ngalik Xumba ak Sedd Ker ak Pekes benn la, man Pekes laa dëkk, ñuy ay bokk. Yal na Yàlla barkeel yëpp. Kon sëriñ bi, xam naa dañuy tàllal loxo yi rek nga ñaanal mbooloo mi, ñu ñaan Yàlla itam ñu yàgg la fee fekk, ñaan Yàlla itam ñàgg fee ñëw, waaye yàgg la fee fekk ci barke Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké. Kontaan nañu bu baax ci taxawaay bi.
Lu xew ci
micro bi dindi ko. Allah. Kon sëriñ bi kii ne na def déglu sëriñ bi rek, su amee kàddu yim ci sànni mu sànni ko ci, ndax loolu mënul ñàkk. Waa kuréel gii nag li ñu wax mooy yow sëriñ Xaadim sagal nga diine, yaa siggil jullit yi, ubbi nga mbootu leer ci biir Qur'aana, ubbi nga mbooti alxuraan, yaay ki ko xam te ruugu la xam nga sol ko leer ak xam-xam. Sëriñ Xaadim, waar nga ñu ci Allahu borom tey ak ëllëg, te mooy nit ak jinne jaamu ko ngir ëllëg. Mbàkke, wax nga ñu ci rasulullahi lu doy a yéem, moo tax Yàlla may na la lu mat a yéem. Yaa rafet diine te sell xam-xam, yal na Yàlla mi may yokk say kiraama. Sëriñ Xaadim, ku la taatani noppam te teylu dina xam boppam te jaamu ba jot, te ku topp te jëfe say ndigal dana am tawhiid te kenn du ko dugal. Sëriñ Xaadim, képp ku dib jullit ameel na la njukkal, moo tax ñu jóg di la delloo njukkal. Ndax Mbàkke, ñun de bëgg nañ la ngir sa fulla ci diine ji, waaye bëgg nañ la ngir sa taxawaay ci jullit yi nag. Ndax nag sëriñ garaat la, Yàlla moo koy jagle, waaye ëllëg sa tool la, yaay jëwriñ ji digle. Ñaanal ñu Mbàkke, ku am sa ñaan moom raw na. Mawlaana moo la jox kunam, man xam naa loolu am na. Sëriñ Xaadim, man de bëgg naa la, fonk naa la, safoo naa la, sagoo naa la, woy naa la, wuy si naa la Mbàkke. Ndax sëriñ Xaadim, yow de alim nga, xaafis nga, aare nga te aayuloo, maanu nga, muñ nga, motale nga te meruloo, yiw nga, yaatu nga, yaaram nga te yàquloo. Sëriñ Xaadim, dëggu nga, dëggule nga, digle nga te doorantewuloo. Sëriñ Xaadim, mbokk yi, sëriñ Xaadim yàlla na fi yàgg te wér. Kuréel gi daal Mami Sa Maam Isa, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaay moom. Kii nii kuréelu lawbe yi, ñoom ñii ñooy samay sëriñ, rawatina moom mii. Lu waay gàtt-gàtt dégg-dégg xam na kan mooy sëñ Modou Faty Khary. Walaay lazim, bari na ku nekk taalibe moom, wala taalibe sëriñ Basiru Mbàkke sama sëriñ, wala taalibe kenn ca kër ya, sa wayjur ba muy ñëw ci sëñ Modou Faty Khary, dof bu ñu yeew la. Li ma wax nag lu ma xam la. Kër sëñ Modou Faty Khary rek ngay dem fekk fa ñaari wurmbal. Wurmbal bii ñu jëf fi ak jur di ko xont, wurmbal bee ay doomu aadama nekk fa. Sëriñ bi nekk ak ñoom ba ñu delloo leen ci seen sago, kenn ku ne wuti soxna ànd ak sa njaboot. Waajuram la ko Yàlla defaloon. Moo taxoon Sëriñ Fallu borom Ndindi tudde ko woon docteurul islam. Wallahi lazim. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi, lu ci jub sëriñ bi, yàlla na fekk Yàlla rek moo tax ñuy wax. Na nga bàyyi sa xel ci ni suñu xarit nga. Xarit nag moo gën a wóor. Yàlla amut ndey, amut baay, amut doom, xarit la am. Yonte Yàlla Ibrahima waxul ne Yàllaay sama xarit. Yàlla moo ne wa taxasallahu Ibrahima xalila. Man Yàlla ma jàpp Ibrahima muy sama xarit. Te noonu nga ñu def, te noonu la ñu def. Nit dina am ndeyam sax du jubóog moom, dana am baayam du jubóog moom, dana am magam sax du jubóog moom, waaye xarit, xarit rek la. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam fee mu tëdd digganteem ak Aboubacar du ci meen du ci geñoo, kollalee leen boole. Te loolu nga ànd ak ñun, yal na Yàlla téyel ñu ko, yal na Yàlla téyel ñu ko. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu bu baax, di wax waa kuréel gi yépp asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bii di bisu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, di bis boo xam ni bisub jariñu la, bisub dàq ay lor la, bis boo xam ni lépp lu fi waay ñaan suñu borom dana ko nangu. Alhamdulillah, ndax fii yaakaar du fi tase, yaakaar du fi tase mukk la sëriñ bi wax. Te yaakaar naa ni ñi fi ñëw ñépp yaakaar ak wóolu ak sopp moo leen fi indi. Te loolu bu dajee ci xolu doomu aadama, yaakaar naa ni ki ñaan amatul bunt ci xol booba. Loolu nag nee na moom la yëg ci xolam, ñu yëg ko ci suñu xol, moo tax muy wax loolu. Kon yéen waa kuréelu Munawwiru Sudur, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar moo ñu boole woon ak yéen 2003 ba nëgëni sii, ñu muy yokku te wàññikuwut. At mu jot ngeen dajale seen alal sant Serigne Touba de siyaare ji Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, muy wax ak yéen ngeen di ko dégg. Kon bu fi sëriñ bi jógee, ngeen gën a feddali seen laxasaay te mu boole woon ma ak yéen. Kon man su ma dee as gor dinaa leen jàpp, te dinaa leen téye, te duma leen bàyyi ba ila yawmi diin. Alhamdulillah. Moo tax lu ngeen nekk rek ma nekk ci ak yéen, ndax lépp lu ma mos a soxla ak lu mu man di doon, ndax man du ma teg kenn dara, waaye saa su nekk yéen a ngi dàkk sama bëgg-bëgg, di ko def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Cheikh Sidil Muxtaar. Kon du ñu def lu dul ñaanal leen, sant leen, gërëm leen.
Di jiital ci nuyoo bi Moustapha Gallo, ndax tey bu ñu ko xamee mu xam ñu ñun ñëpp ci Moustapha Gallo la jaare. Ci ginnaaw woy juram Cheikh Ibrahima Sow muy Alaaji Ibrahima Ibra Daaru, yàlla na fi yàgg te wér. Mu nekk taalibeeb Cheikh Sidil Muxtaar bu yàgg. Nga xam ni kër Alaaji Ibra Daaru fa laa njëkk a dal man Xaadim, sëñ Xaadim Mbàkke ci Ndakaaru. Te boobu Serigne Cheikh Sidil Muxtaar moo ma ci jox ndigal ne ma boo demee na nga dal ak Alaaji Ibrahima Sow. Kon loolu yëpp foofu la tàmbalee. Su ma demee bitim réew itam, fu ma man di nekk, ku ma ak siwut ci yow di nga dajale sa addiya yónnee ma ko ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon loolu ñu ngi ñaan suñu boroom yokku leen ba fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Amin ci barke Sëñ Baara. Ndax war ngeen a dalal seen xel bu baax, ndax bi fi Sëriñ Muntaxa toogee ba ñu njëkkee ñëw ci moom, nee na sëñ Xaadim nee na ba ma tuddee Cheikh Sidi Muxtaar tudd kuréelu Munawwir Sudur bii rek, te yéen ñëpp xam ngeen keroog nam leen def ci keesu boppam. Daa génn ci buntu néegam recevoir ñu, teg fauteuil bi ci buntu néeg bi ci sama kanam, recevoir ñu foofu. Te loolu jëmmi Cheikh Sidil Muxtaar rek a tax, ndax bëgg gu mu bëgg Cheikh Sidil Muxtaar ak sopp gu mu sopp Cheikh Sidil Muxtaar. Jataay bii mu wuutu Cheikh Sidil Muxtaar nii, mësu koo xalaat, mësu koo ñaan. Te kenn ku ne xam na ni képp ku fi mos a jaaral sëñ Touba, ku fi mos a toogal sëñ Touba, am nga ngërëmal sëñ Touba, am nga ngërëmal Sëriñ Muntaxa. Kon ku dul toppee kenn du la topp, ak ku mën a nekk sa wayjur ci àdduna bi, toppee rek mooy tax am dara. Yoon wi itam loolu mooy fondation bi. Loo ci bokk bokk sëñ Touba te liggéeyaloo ko, doo am dara ci sëñ Touba. Moo tax soxna maam Isa mii, maam Isa Mbakke mii, xoolul sant wi mu sant Mbakke, ndax juddu bi rafet na, waaye dafa xam ne sëñ Touba liggéeyal ko rek mooy jur njariñ. Kon loolee ci ku nekk lay dellu, fenn fu nekk lay dem. Moom soxna maam Isa mi ñépp xam nañ, xoolul fu naqari, xoolul fu neex. Kon yéen ñi ànd ak soxna maam Isa mii, sant yéen Yàlla bu baax a baax, ndax kafe gii nee na waxoon naa ko léegi, dinaa ko waxaat, te loolu dañ koy war di wax. Da cee am ndigalal doomi Sëriñ Touba, te kenn ku ne xam na baatinu soxna Astu Gaawaan, mu tarbiya soxna maam Isa mii yar ko, te kenn ku ne xam na soxna Astu Gaawaan. Ku fa mosaana dem ak noo mën a toll dana la liggéeyloo. Kon moom mi soxna si da ko tarbiya, jox ko lijaasa boo xam ni ci kafe gii moo tax mu jox ko, def ca baatin boo xam ni képp ku ko naan Lépp lu nekk ci sa biir dafay deñ, du jàngoro ak lu mu mën a doon, ndax kafe gi da koy dindi. Nee na waxuma nag waxi daanukat, ndax du ñu jeyante mukk ci àdduna. May leen ñu bu ñu waxee lu jëm ci wàllu googu dana bàttine, waaye nag dëgg lay nekk, du nekk loo xam ni dafay neex doomu aadama tax ñu koy wax, ndax xam nañu doomi Sëñ Tuubaa. Ku fa mosaana ñëw ci soxna Astu Gaawaan ak noo mën di toll, dina la xarloo mat, dina la saafloo kafe, te ñam ko daan defloo ay kilifa lañu. Kon loolee am na lu nekk ci biir, te ñam ko doon defloo tey jii buñ nee suñu boroom ñaan ko mu nangu. Kon loolu faaw ñu leeral ko moom. Nit ñi nag lu bees lañu xam ak a leer, lu folklore te xumb rek lañu xam, waaye lii soxna si def fa mu jaar metti na lool, te nii mu mel nii noonu rek la mos a mel, mosta bëgg dara ci àddinaam. Xam nañ ko bu baax a baax, te fu baax la juddoo, ku baax a ko jur, di borom baatin, waaye doxewul baatinub way juram moom soxna Maam Issa. Li mu am da koo liggéey. Kon loolu faaw ñu leeral ko. Te waajuram mook Seex Sidi Muxtaar yàgg nañu lool. Moo njëkk a wax Seex Sidi Muxtaar ci àdduna di nga doon sëñ Touba ci kaw suuf, sëñ Modou Faty Khary. Kon loolu baatinu sëriñ Modou Faty Khary kenn werante wu. Kenn ku ne xam na ni sëñ Baara moo yar sëriñ Modou Faty Khary, def ci moom lu baree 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 bare, mu boole ko nag ak yëfi sëriñ Massamba Mbacké, teel a am ngërëmam lool. Kon nag yooyu bu dajee mu waññar bi ko waat di liggéey ngir am ngërëmal sëriñ Touba. Kon kooku ku ñu war a sant la, ku ñu war a gërëm la. Soxna Maam Issa, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, te bu ñu fàtte nag ci ñaan, ndax loo ñaan suñu borom nangu ko. Kooku moom sikkiwut moom. Kon nag yéen sama xam nga lawbe nag soo ko waxee rek day neex nit ñi, dañu ciy bàyyi xel. Soo waxee kii sama lawbe la, léeg-léeg damay def benn conférence, toog loge di waxtaan ba mu yàgg rek benn waaye ne kii lawbe la, ñu ne pourtant lawbe la de. Net oban mooy nit mbokkam. Waaw, loolu moom ñun dañ koy dund, loolu moom dañuy dund nit boo nekk mbaam moom ànd rek jàppandoo nekk aw say, loolu kenn dàquñu ko ñun lawbe yi, loolu moom ñoo ko xam moom. Kon sëriñ bi nee na yéen sama xarit yi, yéen sama mbokk lawbe yi, na ngeen sant yàlla bi ngeen fi dajee ak soxna Maam Issa mi, te bëgg naa itam nag yéen ñëpp ngeen fasanteeg moom kóllëre, ndax mooy sama sëriñ nag. Waaw, te ñii nag moom yàlla dogal na man seen jëwriñ laa ñoom. Ba noppi itam bëgg na ci yéen kenn jël jëwriñu ahlu café ji ci lawbe gi.
Ñu koy defee niñ koy defee. Nee na bu ngeen demee nag ngeen tànn ku ngeen neex, ndax dama leen a bëgg a dimbali rek, te am ngeen dimbal ba noppi. Kon na ngeen ci jàpp bu baax a baax ci café gi. Jërë ngeen jëf. Di sant bu baax nag.
Walaay sa soxna yow nañ jëwriñ bi waaw.
Loolu
jël ñu topp ci ginnaaw.
Ah, mu ne di sant bu baax a baax sëriñ Medoune Sow mii yor micro bi, te ma ko jox sama xarit be. Ah waaw, sëriñ bi nee na sëriñ Medoune ku mën a jotal la. Tey jii bu agsee fii, Yàlla ak jëmmam ji la. Kenn ku ne mu jàpp la comme ni mu jàppe boppam. Mu nekk ku am xam-xam, di soññee saa su nekk ci diine ji. Kon loolu nee nañ mi ngi leen di gën a dénk bu baax a baax a baax, mi ngi leen koy gën a dénk. Wax na dëgg, suñu xarit la, yàgg na lool. Kon loolu nee na mënuñu ko woon ñàkk bañ a seere. Ñu teew fi ay at yu bare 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 te kenn bañ a manqué. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay delloo njukkal yow itam bu baax a baax. Kon xam naa fu waay nekk rek. Waaw.
Am sañ-sañ ci sunu daayira lu mu wax ñu ànd ci, ñu topp ko, muy mag muy ndaw.
Moom dafa baax.
Loolu lañ bëgg comme ça moom sañ-sañ.
Bu soobee Yàlla, incha allah, yal na Yàlla barkeel, yal na mottali yëpp incha allah. Baax na, kon ñu tàllal loxo yi. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Ñuy wax sëñ Xaadim Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Soxna Maam Isa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Soxna Maam Jaara Mbàkke mais na fi yàgg lool te wér. Amiin, jërëjëf.